Nañoo dugal fekk numéro bi teel a plafonné. Soo bëggee wéy di teral Serigne Assane mi, mën ngaa jël sa wërsëg nga def ko ci 77 285 98 06. Am na Wave, am na Orange Money. Tur bi mooy Mouhamadou Lamine Bara Gueye. Mbokk yi, li wane ne kii ku doylu la, ñëw nañ fi fekk fi kaa bu doy waar, ndax dañoo fekk yaayam tawat AVC, waaye taxul mu wax ñu ko benn yoon. Ñun ñoo ñëw gisal ko suñu bopp, muy kaa bu doy waar. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Assane, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay bëggee di la fay.
Macha Allah, démb bi ñu defee vidéo bi, Sénégalais yi nga xam ne amoon nañ yéene jàppale la, lii ñoom ñoo la ko jàppalee. Waaw, lépp mi ngi toll ci 3 576 000. Muy loo xam ne Sénégalais yi ñoo ko barkeeloo ci sa jëmm ji. Alhamdulilah, teewal. Macha Allah, bii tamit téléphone la boo xam ni GSE bi nekk tali bu mag, ñoom ñoo la ko jox, ñoom addi alxuraan. Abonné waale nañ la ab abonnement ci biir. Mos ngaa yor 500 millions moomal sa bopp?
Non, du tout.
Ah.
Non.
Mosul am.
Déedéet.
Macha Allah, lan ngay wax Sénégalais yi?
Ah, xanaa da leen gërëm rek. Comme ni ko Yàlla waxee rek. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin.
Macha Allah.
Yàlla wërsëgal leen comme li ñu joxe.
Alhamdulilah.
Mbaalu ko ëpp.
Macha Allah.
Ndax man jaa bil xasanatin fa lahu asaru amsaliha.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla dogale noonu.
Amiin, barke alxuraan. Macha Allah, mu des leneen tamit mooy waa UGG wala boog waa UGG, ñoom tamit xam nga dañoo wax ne dañ lay defal contrat travail, bu ko defee ñu ànd dem foofu incha Allah.
UGG, waaw. Waaw, incha Allah, waaw, dëgg la. Waaw, loolu maa ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci sant. Waaw, encore une fois, comme ni ma ko waxee woon rek. Di ko gërëm. Parce que dañoo wax ne bu ma toogee fii di làkk arab naan aniyatu ab loxo te ma am ay loxo, damay waaxu ba ci moom. Gërëm ko ndax démarche boobu mu def. Waaw, waaye nag ku nekk nag dafa am lu jiitu ci yow moo tax. Comme li ñuy wax ahlul quran hum ahlullahi.
Allahu akbar.
Xayrukum man taallama al qur'ana wa allamahu.
Macha Allah.
Bu ma sañoon fi ma nekkoon rek laay jàpp. Ndax ni ko Yàlla waxee. Fastamsik billazi uhiya ilayka.
Allah.
Innaka ala siratin mustaqim.
Allahu.
Bu ma sañoon daal ci loolu laay nekk ba tey. Mooy li ma nekkoon.
Macha Allah, nga xam ne daal soo sañoon doo génn alxuraan.
Waaw, bu ma sañoon daal duma génn alquran.
Maanaam daal nga ni boo sañoon doo génn alxuraan.
Waaw, insha Allahu rabbi.
Macha Allah, allahu akbar. Maanaam nee na mi ngi sant waa UGG ci liñ ko bëgg a defal, waaye moom bu sañoon du génn alxuraanul karim. Sëñ bi, yow lan nga namal waa alxuraan? Yow da ngaa bëgg xanaa gars yi crise wala gars yi? Allahu akbar. Hee, sama yaram baa ngi rax sax. Ah, sëñ bi de, wax nga waa alxuraan loo xam ñëpp dégg nañ la, te man tamit kenn du ma jiitu ci loolu. Ñett yi moom maa la koy garantil, sagam neex na sunu borom li feek maa ngi dund. Mooy bi ci njëkk mooy di nga am ñoo jàngal alxuraan, ñoo xam ne man maa la fay yóbbu ba nga yegg fa. Nekk ca ñoom di leen jàngal xam-xam sax laay wax, di leen jàngal, yokku leen ci seen diine. Beneen bi mooy fayoor ga ca war, man maa la koy yoreel chaque weer di la ko fay, insha Allahu rabbi, ndax fi mu toll yëngal nga waa alxuraan yëpp daal. Beneen bi ca topp mooy tamit soxna su baax maa la koy lijjantil, incha Allah. Loolu moom maa ko fi jaayante ngir Yàlla ak alxuraan, te xam naa ni Yàlla mi tax ma jaayante ko dina ma ko yombalal.
Surtout ça.
Incha Allahu rabbi, surtout ça. Allahu akbar. Maanaam sëñ Assane, Yàlla na la Yàlla sàmm. Fi mu toll kenn amatul lu muy wax, kenn amatul lu wax waa alxuraan. Sëñ bi, lii doy na waar lool, te gars yi dinañ continuer di la dugalal cagnotte, ndax lii du dara. Lii maanaam du dara, 3 millions 500 nangam du dara, di nga am lu gën a rëy loolu. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla sàmm, barke alxuraan. Sëñ Assane, sama xol fees na, mënu maa wax, nañ yemale foofu émission bi. Barke alxuraan, jërëjëf.